أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki àdduna. Ñu ngi leen di nuyu nu ñu leen daan nuyoo saa su ne, nu ñu leen koy waxee fii nga xamante ni tey moo di Sénégal Buzz. Saa su ne nee naa leen ñun ñoo leen génneel ñenn ci ay ndaanaan, di leen génneel ñenn ci ay champion. Ba tax ni ma leen koy waxee rek, tey ñu ngi fii nga xamante ni tey moo di dëkk bu sell bi. Ñu ngi fii nga xamante ni tey fu mu nekk nii dañ naan sénégalais yeeg jullit ñi kenn amatul toogaay, ndax lan jëm si fi nga xamante ni tey moo di dëkk bu sell bi. Ki nga xamante ni tey moo wootee di Xaadimul Xadim, woote li nga xamante ni moo di mbokk ndong yi ak mbokki taalibe yi, ñëw leen fii nga xamante ni tey moo di sama dëkk bi, santale ma li nga xamante ni tey moo di sama borom. Ba taxit tey ñun ñi nga xamante ni tey ñoo di Sénégal Buzz jug nañ sol suñu dàll ànd ak ñi nga xamante ni tey mooy mbokki internet yi, fas yéene leen génneel li nga xamante ni tey mooy seen bëgg-bëgg, fas yéene leen génneel li nga xamante ni moo di actualité si màggal gi, fas yéene li ngeen génneel li nga xamante ni tey mooy, waaw, mooy buzzu màggal gi daal. Ba taxit ni ma leen koy waxee rek, ñu ngi fi nga xamante ni tey moo di Sénégal Buzz. Ba taxit tey dama ñëw fi nga xamante ni tey moo di Touba Janatul Maxwa, seet si kenn ki nga xamante ni ndaanaan la, kenn ki nga xamante ni kenn la Serigne Saliou, waaye kenn la Serigne Béthio. Ba taxit tey moom laa dalal, fas yéene ko nuyu nii nga xamante ni moo di Tawfekh Mbaye. Sëñ Tawfekh, ñu ngi lay siyaar.
Maa ngi leen di siyaar bu baax, yéen waa Sénégal Buzz, te di leen béggee, di kontaan lool ci seen teewaay fii ci Jannatul Maxwa, rawatina sunu kër gi ngeen ma fekk. Ma bég ci lool nag, te di leen ñaanal su borom dolli seen jàmm, dolli seen wér, dolli seen kattan, ndax ku ne xam na ni bis bi moom Serigne Touba mi nga xam ne moo ko woote, nee na ñemewul bor ndax daa amul pay. Ba tax na seen coono bi, yor seen caméra yi, di bañ a lekk, di bañ a naan ngir rek bis Serigne Touba bi dara lépp mën a génn. Ñu ngi ñaan Yàlla neen fayal boppam. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, tey nuyu ñi ma jàkkaar loolu ñëpp te di leen béggee.
Te nuyu ñi ma jàkkaarloo ñëpp di leen bëggee. Ba taxit tey ñu ngi ko fekk fi nga xamante ni tey moo di këram, di cosaanam. Tawfekh ak waa Jannatu ak waa Touba.
Waaw, Tawfekh ak waa Jannatu ak waa Touba moom mooy ay waajuram, ay rakkam ak ay magam, ndax man Touba awma fi xaaj, awma fi seen, fépp lay dugg, ndax ñëpp ma bëgg te Serigne Saliou tax. Moo tax awma lu dul Touba, rawatina Janatu, awma lu dul waa Janatu Maxwa gii nga xam ni sama lépp fi la bàyyi ko, sama lépp fi la doore. Wax dëgg fa Yàlla, sant naa bu baax a baax a baax, di leen seedaloo ni sant naa waa Janatu bu baax a baax a baax a baax a baax. Barke Serigne Saliou.
Barke Serigne Saliou. Mu nekk ndaw loo xamante ne xëy na Sénégal gën lañ ko xam ci li nga xamante ni moo di musique gu canta. Mu nekk carrière boo xamante ne bi nga ci duggee yàgg ak yàggul. Tawfekh, kañ la dugg ci musique bi?
Waaw, cant gi, way yi ñu way Serigne Saliou, maa ngi ci dugg daanaka 2013 2014, 2013 2014 laa njëkk a def sama première single, waaw, 2013 2014.
Di dugal Tawfekh ci biir cant gi, loo xamante ne bëgg-bëgg la wala doonu la? Parce que ku ne xam na sa waajur ci digganteem ak Cheikh Béthio.
Waaw, xam nga man cant gi moom li ma ci dugal mooy li ma ci boole, ndax li sama waajur di wax naan sar xolle indiwuma ci gàdd gi, dama cee judd. Sama waajur wu góor di Alaay Cheikh Mbaye, ma koy ñaanal mu yàgg fi, mook Sëñ Béthio seen ñaari waajur bokk ndey ak baay. Sëñ Béthio di sama waajur, di sama sëriñ. Loolu boole ma ci Sëriñ Saliou it joxaat ñu ndigal ñu ànd ak Sëñ Béthio def ko muy sunub sëriñ. Way yi nag mën nañ ne doon la, waaye mën nañ ne ndimbalu Sëriñ Touba la, ndax bu doon doon rek kon ay taawam ma koy njëkk a def. Te wax dëgg fa Yàlla, ñu mujj a judd ci ak njabootam ci lañ bokk, te way yi ñuy way Serigne Saliou, ñun la ko Serigne Saliou sédde. Kon loolu ndimbal la, donte doon am na ci, ndax mbirum Serigne Touba moom lu doon am ndimbal da cee tàbbi, muy ndimbalum Serigne Touba, waaw.
Muy ndimbalu Serigne Touba. Ba taxit xëy na tey yàgg nañoo gis lu ñu jaaxal fii ci Jannatu, tey ñu gis fi lu ñu yéemati, fas yéene màggal màggal goo xamante ni tey sans Seex bi ci za ci ba ci zaahir.
Waaw, ci Zahir loolu moom du guléet, ndax ci kilifa yu mag yi la njëkkee. Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, jaar ci Serigne Touba, jaar ci Serigne Saliou, ñëw ci Serigne Béthio. Metti na nag, Metti na lool, waaye jooyunu ko ndax taawam bi mate na ko. Lim jiital ci nag ak ni mu ko defee daaw sax demeewul woon noonu. Kon Sëñ Béthio bu ñu amee lu ñuy metti rek ak lu ñuy weesal, jëmmam ja rek lay doon, waaye jëfam moom tey la ëpp doole waaw.
Jëfam ji tey la ëpp doole ba taxit xëy na coow li bëri na. Coow li bëri na, ñi ne ñi ngi ngaabu, ñi ne ñi ngi jënnatu. Lan la wax ji? Coow li nga xamante ni xëy na tey moo am taxaw ci diggante cantaaw mille cantaakun bi, diggante Serigne Saliou Gueule Tapée ak Soxna Aïda, lan la loolu?
Waaw, loolu ay dogal la rek. Xam nga Sëñ Sall am na ndam loo xam ne wax dëgg fa Yàlla bu sañoon ñëpp la koy bokkal. Bu sañoon fu ñu tudd ndamam li tudd fa keneen ak keneen ak keneen. Waaye nag mbirum suñu borom moo demee noo xam ne kilifa saa bu dëddoo rek ginnaawam du ñàkk, sunu ma kilifa goo mel ni Sëñ Béthio ginnaawam du ñàkk yi, waaye lépp incha Allah day defaru, lépp benn lay mujj doon. Ndax ne wax naa ko sama wi ni ko fii la lépp yi mujj incha Allahu rabbi.
Fii la lépp yi mujj, mais dafa mel ni léegi fu mu nekk nii dafa mel ni defante dafa tàmbalee am ci biir bi.
Non, du defante, nit ñee ko jàppee defante rek, waaye doonu ko. Sëñ Sall moom jàmm la yéene ñëpp, kaneen ak kaneen noonu. Kon loolu moom li ma wax rek, man daal sama kàddu genn kàddu rek laa am lu ma ci wax, muy fii la lépp yi mujj daal waaw.
Fii la lépp yi mujj ba taxit noonu la ko waxee ah, ba taxit fan yi passé nga ñëw ci loo xamante ne fan yee ñu weesu si ginnaaw yëngal na réew mi, kaala gi.
Waa kaala gi moom Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg loolu te wér, moo jël kaala ginnaaw ba mu diggalee Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée ni ko sa waajur wa dama bëgg nga indil ma ko Touba. Ba mu ko jëfee, ndax yoonu murit moom jëfe ndigal la. Serigne Mountakha bég ci moom, te xalifa Serigne Touba saa bu biggee ci yow dalay defal am mandarga. Moom nag mandargaam mooy kaala, te ku ne xam na ni kaala day yokk daraja. Serigne Mountakha jox ko kaala gi, moo waral ma way ko ci kaala gi
waaw. Moo waral nga way ko ci kaala gi ba toog nii def kaala, yaakaar naa ni loolu la. Mais sa digganteeg Cheikh Béthio ñu am mel bi ngeen meloon yéen ñaar, ba ñu gis ci teraanga yu bëri doon dox seen diggante yéen ñaar, ban témoignage nga ñu ñëwaatal ci loolu?
Waaw, kooku moom témoignage bi may def ci moom, ku ne xam na ni man la mujjee teral ci kaw suuf, man la mujj a bégge it ci mbooleem ñi way Serigne Saliou ci kaw suuf. Loolu ay dogal la. Li ma mën a wax ci kooku daal mooy bu ñun ñëpp xooloo ci moom, kenn du ci jàdd aw yoon, ndax Serigne Saliou rek la gëm, te amul xalifa Sëriñ Tuubaa bu fi mës a toog jox ko ndigal mu bañ ko jëfe. Kooku laa gis nit koo xam ne xol ba mu yor moom képp a ko yor, nam tabee moom képp a mel noonu, ni ko Serigne Saliou def moom képp la ko def. Kooku kenn du moom, barke Sëriñ Tuubaa, kooku kenn du moom, moom maa la ko wax moom.
Kenn du moom ba taxit fu mu nekk nii ren li sëñ Saliou Gueule Tapée def bëri na macha Allah. Budget bi seex bi daan génnee ci nag ak li sëñ Saliou génnee ren lan la?
Waaw, loolu mooy liggéeyal Serigne Touba. Boo ko dee def bala ngaa xam njariñ li nga dem bàyyi ko fi. Sëñ Béthio ren lim dugal ci ay nag Touba musta xew, loolu musta xew, ndax boo xoolee ngaabu rek la fa wàcc, xool li wàcc janatu, loolu kenn xamul lan la. Serigne Touba koy fay nag. Waaw, fi mu ne Serigne Touba tàmbali woon na ko fay, waaye fi mu ne Serigne Touba daa accéléré dossier bi.
Mel ni ñu bëri tey ci mbokki internet yi wala sénégalais ñu bëri toogoon ne màggal gi nar na métti ci cantaakun.
Déedéet, màggal gi day neex te day gën a neex, fii lépp ay neex incha Allah. Sëñ Béthio nee naa leen jëmmam ji rek fi jug, waaye ay jëfam ak ay mbiram lépp ngi nii sunu kanam. Lii xew ren musta xew ba màggal amee ba léegi, mais yéen xam ngeen li may wax, li ngeen gis ak li ngeen jël, mais musta xew. Te bàyyil ba màggal ga te du romb nga penc mi, baas bi ñu fay baas, baas bu rafet noonu dañ koo mus a samp fii ci penc mi. Ah, Sëñ Tuubaa amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am, te nañ wéy rek.
Nañ wéy rek, mais de mel na ne ren jànkat yi lu leen sëñ Saliou Gueule Tapée jox si nag takku na de.
Waaw, man de li ma jox ci nag takku na man, ñi ci des nag leeruma, waaye man moom jox na may xéewal yu bari te yemul rek ci ay nag. Lépp lu nit war a màggale rek defal na ma ko, jox na ma ko.
Yoon bi bàyyam nekkoon ak yéen la nekk ak yéen ba tey.
Moom la nekk ak man nu ko raw sax.
Nu ko raw.
Nu ko raw. Loolu la nekkan ak yéen, loolu la ki nga xamante ne moom la suñu mbokk internet bi wax tey. Mais projet yi nga xamante ne moo nekk suñu kanam, bu ñu ba génnee tuuti ci li nga xamante ne mooy màggal gi, foo ci toll?
Waaw, projet yi incha Allah bokk na ci, maa ngi waajal ay événement yu mag, rawatina salle bu mag boobu di Grand Théâtre. Incha Allah maa ngi leen koy yëgal yéen, te xam ni bu màggal gi passé rek, xam naa ni lu ca am rek da ngeen ko yëgandoo yéen ñëpp. Maa ngi waaj yooyu ak yeneen tournée yoo xam ne maa ngi dinaa ko def ci gox yi balaa boobu. Maa ngi leen di yëgal lépp, di leen ci woo.
Cant gi lendemain màggal, mel na ni noppi ngeen fu mu ne nii de.
Waaw, loolu moom ni ma ko waxee woon Aba sànq rek, ni ko jinax 100 jinax nekkee ci menn pax, bu benn génnee dañ naan jinax a ngee di dem, waaye su beneen génnee dañ naan janeen a ngee janeen.
Loolu bu ñu ko déggee day mel ni cant gi daa bëri fii, mais yaa numéro 1 ci cant gi.
Waaw, loolu ay dogal la, ndax loolu moom Sëñ Tuubaa ko def. Maa ko njëkk a woote fii ci Janatu, ko woote it sëriñ bi defal ñu ci ndam loo xam ni daa dem ba ñu bari bisu màggal sax du ñu solo, ndax cant Tawfekh Mbaye la ñuy wax. Loolu ay dogal la, ba tax na maa ngi ci woo ñëpp, maa ngi ko yëgal ñëpp, ndax ak cant la, te bég tey bégle la, te bég mer bokku ci.
Waaw. Bég tey bégle te bég mer bokku ci. Yaakaar naa ni loolu mbokk yi dégg nañ ko, mais surprise bi ñu mën a xaar après lan la?
Waaw, surprise bi fi mu ne moom bari na. Maa ngi waaj loo xam ne bu màggal gi passé su génnee dinañ xam ni tëdduma rek di nelaw. Waaw, maa ngi liggéey bu baax, ndax man damaa doon nit koo xam ne bu ma defee dara ba ñëpp apprécier ko rek, damay loolu daf may tiital. Li tax may tiital mooy damay leen li ma war a def defaguma sax xaaj bi, te bu la ñëpp apprécier ci benn affaire, booy defaat da ngaa war a def lu gën a tegu loola nga defoon.
Kaala gi de waxuma Sénégal, mais monde entier apprécié nañ.
Waaw, looloo tax nag fi mu ne damaa xaw a tiit, damaa bëgg su may génnaat génnaat ci lu nooy nepp loo xam ni suñ ko déggee duñ fàtte sax kaala gi, waaye dinañ xam ne nag maa ngi doon liggéeyaat. Waaw, topp ma succès bi rek, ndax yenn saa yi nga génne son ba def buzz, nga topp succès way dem rek ba doo xalaata wayaat leneen. Loolu nag maa ngi ñaan ci kàttanu Serigne Saliou Yàlla bu ma dal. Waaw.
Loolu la wax, ñu ngi ñaan si kàttanu Serigne Saliou Yàlla bu ma ko dal. Yaakaaroon naa ni xëy na loolu la ñu mënoon a séq ak moom ci waxtaan, parce que fu mu nekk nii yaakaar naa ne temps amul, ku ci ne téye sa kaw. Dañoo góorgóorlu rek fexe mu am li nga xamante ne moo di temps bi ak moment mu may ñu ko, jox ñu ko, ba taxit xëy na waxtaan bi séq nañ ko ak moom, di ko ci kontaanee bu baax a baax a baax. Lan mooy dernier mot yi nga xamante ne tey moom ngay tàggoo?
Waaw, moom de ni nga ko waxee rek, yéen moom surtout alim yi nga xam ne sama première clip di Mbaye Wayal, moo Papa Kara ñoo ko defar muur àdduna sépp. Wax dëgg fa Yàlla may bég ci ñoom, di ko ñaanal, di la ñaanal yow mi, suñu borom gën leen a boole te dolli seeni xéewal. Ku ne xam na ni tey sonn nañ lool, ba ku dégg ni may waxee sax baa nga gis ma di nga xam ni kii di wax daa gëmmentu, waaye teewul yéen lu ngeen bëgg, bu ngeen fekkoon may nelaw sax damay yeewu ñëw def ak yéen li ngeen soxla. Moo waral bég naa lool. Kàddu gu mujj gi nag mooy maa ngi woowaat ñëpp ci sama cant gi, di ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi, di ñaan Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm, def ko ci réew yëpp ci barkeb Serigne Saliou Mbacké.
Ñaan Yàlla mu def yëpp ci barke Serigne Saliou. Loolu rek nga xamante ni tey moom la suñu kilifa gi wax. Yaakaar naa ne mbokk Sénégal dégg nañ ko, yaakaar naa ne kontaan nañ bu baax a baax. Kon di leen jox dig daje rek li nga xamante ni moo di cant gu yaatu googu muy woote fii nga xamante ni tey moo di ci këram, di lendemain màggal, di jox ñëpp dig daje, di leen wax bu ñu màggalee bu kenn ñibbi, nañu toog xaar li nga xamante ni tey moo di sant Serigne Saliou, ndax sant Serigne Saliou kenn du ko def ba say morom raw la. Sant Serigne bu baax a baax a baax. Mbokk internet Sénégal Buzz, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen béggee bisoon love sama gars yi, jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.